Emploi
Mooy le cas mooy ci avril bi. Dafa ne directeur am yi ñoom ñoo nekk ci dëgg, ñi ñu dàq dañ leen a war a dàq.
Des emplois fictifs.
Des emplois fictifs, xam nga loolu.
Nee na ñi fa ay nit yu ñu fa tegoon la ñoo xam ne seen contrat dafa jeex. Mais man li ma bëgg a wax foofu, Omar, mooy quand tu es le président de la République, nga war a dimbale Ndeye Sow ak ñi mu àndal pour ñu am emploi. Mais tey bu say DG boo fekkee ay nit ñoo xam ne effectivement c'était des contrats fictifs, ñoo xam ne du ñu woon ay CDI, nan la ñuy waxee CDI, ñoo xam ne mais seen contrat bu jeexee sax, yow jéem leen a dugal ci liggéey.
Foofu laa jëm, xam nga dama jëm.
Voilà.
Ma ne xam lu gënoon garaaw mooy ñun ñi ñu doon wax dictateur. Tey ñun bu ñu fi nekk, dafa am ñoo xam ne duñ doon xëy si. Dañ doon takk ay bracelet Pastef. Dans les ministères ñëpp gis nañ ko.
Bien sûr.
Dans les directions ñëpp gis nañ ko. Mais kenn mësul leen dàq.
Déedéet.
Bassirou Diomaye Faye da doon liggéey impôt domaine ba wàcc. Mu dem toog ci émission wax ñu lu ko neex.
Dëgg la.
Salaire am musta tardé.
Déedéet.
Bassirou Diomaye Faye nekk na prison bi pendant des mois. Salaire am musta tardé benn jour.
Dëgg la.
Kii waa ji nekk CDC.
Fadilou
Fadilou Keita.
Ba mu génnee sax dañ ko def.
Kër dama ne non, non, avant muy génn, dama lu may wax dafa am solo si téléspectateur dégluñu. Mooy moom Fadilou Keita nekk na ci prison bi, salaire am musu tardé. Te au delà de tout, Cheikh Ba bu ñuy joxe kër CDC, moom dañ ko fekk prison jox ko kayitu këram.
Dëgg la.
Ak ñi ñu doon jàpp ñoo xam bokkoon nañ ci administration, seen salaire musu tardé parce que présomption d'innocence dafa am ci nit.
Dëgg la.
Mooy nit bu nekkee fonctionnaire la, muy mu nekk ci tant que demoo ba condamné ko ba condamnation nekk définitive, da nga ko war a fay salaire. Mais tey lu ñu seetlu.
Farba, est-ce que mi ngi jot salaire am?
Lu ñu seetlu mooy tey prison, tey dans les mêmes commentaires, même xale bu commentaire, boo xëyee suba bu nekkee yaa ngi ci ministère, dañuy dindi sa contrat même boo amee CDI. Lu ñu seetlu tey mooy même Lat Diop mi nga xamante ne, parce que Lat Diop, il faut Sénégal xam ne administrateur civil la de classe exceptionnelle, c'est un fonctionnaire. Tey jotatul salaire am.
Parce que
dañoo, parce que salaire dafa
Gérer ay compte am sax ça va, mais ñàkk jot salaire, c'est autre chose.
Foofu laa jëm, dama bëgg nit ñi dégluñu. Mooy ñi ñàkk yërmande bu ñu nekk ci ñoom mooy lan? Dañoo dem salaire bi fu muy jaar, compte bu muy jaar bi ñu tëj ko. Mooy lan? Jotatul salaire am. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen tey ay fonctionnaires, ñu ngi leen tey ci kaso bi. Ñu def leen ko.
Ce qui n'est pas
Mooy ñi au delà de xamuñu dara. Au delà de tële, au delà de tële nañu. Non, du méchanceté de, ñàkk yërmande la. Du man te dama yenn ndof la. Parce que ñun dañoo xas ñu ne baaxuñu. Dañoo sanctionné ñu dem. Parce que la suñu candidat voté lañ ko. Parce que dañoo jàppoon ne ñun bu ñu doon def lenn loo xam ne ñoom jàppoon na ñun lu ñu doon def baaxul. Ñoom bu ñu ñëwee dañoo war a def lu baax. Mais lu baax lu ñu fi doon def ñun, ñu préserver. Mooy lan? Nit ki am na droit liggéey, mais am na liberté am for fu ko neex.
Dëgg la.
Te ñun loolu lañ doon def. Nit am na droit, mun na def lu bon ñu jàpp ko, wala jàpp nañ ne lu def lu bon jàpp ko, mais bu ñu ko jàppee ci kaso bi, waay waay nañ ko bàyyi ak salaire am, parce que salaire c'est sacré. Man loolu laa amoon ci lu ma def. Moo tax kële bu waxee, Bassirou Diomaye Faye bu waxee loolu, du ñu bett, ndaxte Pastef c'est un esprit. Mooy lan? Nit war ñoom seen esprit. Mooy ñoom nit bu doon dee sax bokk tant même nit bu gaañoo bu bokkul ci ñoom. Bu nekkee benn parti la, dañuy jubilé.
Ko avec Samba.
Waaw, donc loolu la ñu gëm.
Samba Sall.
Mooy ça veut dire ils s'en foutent, mooy dañoo gëm ne ñooñu ñuy dàq bokkuñu Pastef. Mais na ko leer ne bu nekkee 300 000 li ñu dàq, nañu xam ne man de gëm naa ne biir naa ne 200 000 yëpp wala 250 000 yëpp ñoom la ñu voté.
Voté nañ leen un jour.
C'est ça que j'ai dit au fait. Nee naa ce sont des gens yoo xam ne, ce sont des gens yoo xam ne li mu wax ni dama ko yàgg a wax, ah, que ñi ngi dàq ñoo xam ne wóor na ma, man je peux mettre ma main au feu que ce sont des gens qui ont voté pour eux. Des gens yoo xam ne peut-être ils se disent que je suis sous contrat, mais comme que Pastef nee na ñoom bu ñëwee dañuy jox ñëpp liggéey, kon man dama leen di voteel. Man dama gëm ne ñu bëri ñoo xam ne ils ont voté pour ces gens là. Gis naa ci koo xam ne ñu ngi koy gars yaa ngi koy dugal biir TikTok sax, jaba ji def ne ko nekk yow li nga doon jubilé sa toroxtaange ak sa dàq nga doon jubilé. Loolu je pense que tout le monde se rappelle de ça. Jaba ji nee na ko kon yow ba nga doon jubilé sa dàq ak sa toroxtaange moom nga doon jubilé. Omar Sow, j'ai l'habitude de dire ma ne ñi en bien ils ont fait moins que, waxuma la sax mooy, mais dara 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 que son excellence le président Macky Sall. En mal moom dañoo jël raw gàddu gi, parce que ñoom ce sont des gens qu'on a ramassé à la petite cuillère. Ñoom kuddu yu ndaw lañ leen foree, fore leen kuddu yu ndaw, kuddu yi fore al vas-y.
Ak Macky Sall.
Aca demal ci loolu.
Man chance nekk ak Macky Sall. Xam nga Macky Sall dafa am caisse noire. Mais man mun naa ne xam naa fu caisse noire Macky Sall jaar.
Fu mu jaar?
Damay, je prends témoin les gendarmes ñi may dégg, c'est des hommes de tenue.
Ñu ngi may dégg, am na ñoo xam ñu ngi palais, am ñoo xam ñu ngi feneen. Macky Sall, fin du mois bu jotee, dina xool képp koo xam ne nekkoon nga fi ancien ministre.
Bien sûr, ça c'est vrai.
Te dem nga ba jamono amatoo, peut-être amatoo, parce que nan.
Te ñoo xam ne sax dañ ko doon xeex.
Foofu laa jëm. Bokkoo ci, bokkoo, waxuma la ba affaire de. Mais képp koo xam ne nekk nga ancien ministre.
Bokkoo sax Benno Bokk Yaakaar. Bokkoo sax.
Dama ne man Man maa fekkee de, du keneen moom ma wax. Chaque fin du mois, lu muy jot ci caisse noire am, bokk lu mu ci def, plus de la moitié ay salaire la ko daggaloon ay nit, ay anciens militaires ñoo xam ne ay anciens colonels, ay anciens généraux, ay anciens ministres, ay anciens directeurs, ay ñu feebar, ay ñoo ay sëriñ yoo xamante ne ñu ngi fi, peut-être seen kër amuñu lu ñu kii dépense, ay nit ñoo mu suturaal leen. Man fekkee ne man maa fekkee.
Président Macky Sall.
Chaque fin du mois, bu la trois jotee, am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci opposition bi, man daan naa daje ak ñoom cabinet président de la République. Ñiy jël si Dama ne ñiy jël si xaalis ci aide de camp bi.
Lu leer. Lu leer nga wax.
Non, dégg ma de. Pour wane la.
Lu leer.
Loolu mooy kilifa, mooy kilifa da ngay am yërmande, am ñeewantal ci ñi ngay jiite. Gis nga nit, même entreprise boo ko yoree, boo yërëmul ñi nga nekkal.
Du baax.
Tey Aïssatou Diop Fall bu leen yërëmul woon tey, amaana añu ko añ sekkul ci contrat, amul añ.
Déedéet.
Amul café Touba bu ñu naan mi.
Jànq bi ngay jël sa biir kër Sax añ amoo leen ko.
Dama ne amul. Mais dafa am ñeewantal, mooy nit booy liggéey ak moom, il faut dafa war a épanouir, te li ngay am da nga ko war a redistribuer, parce que loolu tax dëkk bi dëgër. Mooy Bassirou Diomaye Faye, caisse noire am mu ngi ci tëdd, dafa da koy gas. di ko Suul, di ko dajale.
Dañuy dajale.
Parce que xam na ne loolu mooy wax day condamné, parce que dimbali
Mais comme li ma wax, ce sont des gens qu'on a ramassé à la petite cuillère. Ce sont des gens yoo xam ne war nañoo mën a dimbale Sénégalais yi, parce que encore une fois, ils sont pas nés avec une cuillère en or wala en argent dans la bouche. Le Sénégal les a tout donné, kon war nañ koo mën a delloo Sénégalais yi. Maa ngi dégg sànq monsieur Sow li mu wax, mu ne ku ci nekk di nga am way ci président bi fi yi fi jóge, ku ci nekk am nga way, mais Ousmane moom woyam day nekk loo xam ne livre d'école yëpp dinañ ko raconter. Xamu na laa ko mën a waxee ci wolof. Tous les livres d'école raconteront tous ces malfaits wala tous ces méfaits dans ce Sénégal là. Waaw, histoire dina ko.
Te ñoom xeexuñu ak Aïssatou Diop Fall.
Ah bon, ku ñuy xeexal?
Mais Aïssatou Diop Fall, bu ko neexee ci kaw këram, mun na fa def YouTube am, di def ay live am.
Mais bien sûr.
Bu ma invité, man damay ñëw, ku ma invité nga ñëw.
Mais bien
Mais xam nga la mooy problème bi? Non, xam nga la mooy problème bi? Mooy problème bi mooy boobaa moom YouTube moom lay fay par fin du mois. Est-ce que yéen da ngeen fayee ko?
Déedéet.
Donc ça veut dire que ñoom soxoree, dañuy dem ba soxoree Aïssatou Diop Fall, mais xam nga ñu ngi soxoree seen concitoyen.
Employé, Dëgg la, dëgg la.
En tout cas doy na wax dëgg fa neex Yàlla, mbirum presse bi moom loo ci wax.
Mais presse bi da ngay dem fekk ñoo xam ne gannaaw gi yëpp ay Sonko lañ. Bu may toog ci plateau, damay xuloo ñoom ne leen booy passé fi, booy bu leen ma zoom de, pour wala ne effectivement lii Omar Sow wax, dañuy dàq ba dàq joo xam ne sax seeni carte ñoom ñoo ko moom.
En tout cas doy na waax, wax dëgg fa neex Yàlla, ni mel moom, surtout mu nekk pour une première ci réew mi. Lii lay histoire na ko bind, analyse dinañ ko dese, dinañ ci des, ñëpp dinañ fàttali ne en tout cas lii am na ci réew mi. Man je pense que ne moom ministre bi xanaa yëgul li xawee Orange ak ñoom seen moom télécommunication lañ ko jox, waxuñu ko kii.
Suñu crédit yi nga xam ne bu ñu nee ne 1000 francs ngay dugg, 1000 francs yi jeex. Pourtant am nga loo war a lijjanti de, ak bëri lu mu war a lijjanti.
Ñi nga xam ne dañ fay nekk di ñu arnaquer rek.
Non, c'est du jamais vu. Moom moo yor Sonatel wala yoru Sonatel?
Yëpp télécom.
Waaw, loolu moom xanaa moom gisu ko.
Moom tamit nag.
Pourtant am nga liggéey nag, xaw ma maa nga tudd, xaw ma noo tudd, am nga liggéey de.
Alioune Sall.
Nu mu tudd?
Alioune Sall.
Alioune Sall, yow am nga liggéey de.
Rocky Bagbo waaye lay nuro, s'il te plaît.
Rocky Bagbo.
Nañu jàppale ci loolu quand même. Il y a des choses yoo xam ne nii.
Est-ce que moom xam na li mu yor?
Kan moom? Je pense que xamu ko.
Xamul li mu yor de.
Ne ko je pense que xamu ko.
Sonatel ak ñuy rey, Orange ak ñuy rey. Suñ la nee 200, 200 yi du mat. Yow li nga war a lijjanti war a bëri na de.
Il est un mois sax yeggatul un mois, 2 semaines la yem. En tout cas doy na.
Moom Aziz Ndiaye da ko war a tëggal combat.
Surtout Ne ko
loolu làmb lay gën a nuru. te si poids lourd yi xam naa war na mën a laaj Modou Lo de.
Na laaj Balla. En tout cas doy na waar.
Kenn xamul lu muy nuru.
Jàll ci leneen balaa signal bi di dagg. Ñu wax ci dialogue national bi nga xam ne moom le président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy woote. Dialogue bi nag ñu daal di ci woo Cheikh Gueye, ne ñu daal di koy désigner facilitateur bu bile dialogue. Moom nag docteur Cheikh Gueye géographe la, wante it enseignant chercheur. Daanaka nag choix bile nekk na choix boo xam ne ni bëri na ay ñu ci ànd ak ñi nga xam ne ni ànduñ ci, ndax ñu bëri ñu ngi naan moom moomee Pastef la fare. Monsieur le ministre, ñu des jàll nañ lii bu ko fi andi, jàppale ñu.
Ci ak ñaawaayam.
D'accord.
Ak mënoon jaay saak, dégg naa. Ak parfois bal bees ak kii 18e.
Yàlla bëri na sutura.
Mbokkam yi nag ñoo bëri 18e, mbokkam yaa ngi fa fees dell de.
Modou Modou yi sama Sama collègue Modou Modou la.
Yàlla bëri na sutura. Ah bon, ni ko Yàlla bëri na
Est-ce que moom dëkkuñu dëkk sax Mali?
Ah bon.
Waaw.
Yëmbal la dëkk.
Xaw na ko
Mais yëmbal kenn xamu ko fa.
Kenn xamu ko fa. Ah, Yàlla baax na.
Parce que faale wu leen woon.
Xëy na dana ñëw récupérer si lépp moom.
Mairie ba.
Peut-être, on sait jamais, ne ko on sait jamais. Wax dëgg fa ne Yàlla, avec ces gens moom, faut s'attendre à tout.
En tout cas,
Ñu des ci rek dialogue bi pour ki nga xam ne nii moom la ñu désigné, mu di Cheikh, le docteur Cheikh Gueye. Nekk na choix boo xam ne nii bëri nañ ci àddu, ndaxte nee nañ moom moomee waruñu ko woon tànn ndax Pastef la daal di faree. Balaa ñoo ñëw ci biir dialogue bi ak ñi nga xam ne nii pare nañ pour wuy ji.
Waaw, d'abord man buñ nee démb Cheikh Gueye, li ma njëkk a def dama laaj kan mooy Cheikh Gueye. Dama yaakaar maire Jëppal bi la sax, parce que Cheikh Gueye moo gën a siiw.
Man moom laa
Mais dama dem def ay recherche ci moom.
Docteur Cheikh
J'ai vu chercheur la, professeur chercheur la. Te d'abord danger bi mooy dialogue, mooy ñi désigner nit boo xam ne nit ñi dañoo.